Leen ko, tàccu leen ko, tàccu leen ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal naka war. Ça va bien.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi siyaare bu wér, ñu ngi delloo siyaar bu wér. Bàyyi na ngi am jàmm bàyyi yéen a ngi koy, yéen a ngi enjoy, yéen a ngi koy yëg. Est-ce que affaire bi yéen a ngi koy yëg? Yéen a ngi koy yëg bu baax. Ah, yéen a ngi koy ressentir. Bari ko ci mbartal, dégguma dara. Bari ko ci mbartal, bari ko ci mbartal. Mi ngi dem waay gars yi, mi ngi dem waay, mi ngi dem waay. Day continuer bala 31 décembre. Waaye en attendant, ci yoon bi du yomb. Dañuy ànd le 27 dem Tambacounda, ñëw def li ñuy def, 31 ñu doggali ko. Waaye en attendant, xel mi liggéey na liggéey boo xam ni ñëpp ci war a jëriñu. Li ma gën a jàpp nag ci wax ji yëpp, album bi yëpp, mooy liggéey. Te ñoo ngi ci yoonu liggéey. Na ku nekk liggéey. Xale bi moo toog ne mi ngi liggéey, waa Ramdaan ñi ngi liggéey, ñëpp a ngi ci yoonu liggéey. Yéen li ngeen di def nii liggéey la, liggéey la. Bu ngeen ko gëmee, bu ngeen ko jàppee, bu ngeen jàppee ci way boobu, yéen ñëpp kanam ngeen jëm. Siyaare bu wér, bon courage, n'aie pas peur, continue encore. Je sais que tu es un guerrier, tu es un battant, tu n'as peur de rien. Continue sur cette lancée et le meilleur reste encore à venir pour toi. Le meilleur reste encore à venir pour toi. Tu me l'as prouvé en descendant du ciel. Tu es venu du ciel lors de ton anniversaire. Il n'y a que les grands artistes qui viennent du ciel. Comme Lionel Messi est venu du ciel. Et aujourd'hui, tu es couronné d'or. Parce que comme un Lionel Messi, hier c'était Lionel Messi, aujourd'hui c'est toi, demain ce sera Kylian Mbappé et ce sera encore toi, Inch'Allah. Merci beaucoup.
Merci à vous, Boubacar. Merci beaucoup. Merci.
Ma ne fii nag lii du guléet, ndax toog nañ fii ak Thione Seck. Boobu nit ñi bareewuñu nii. Bi ñuy toog fii ak Thione Seck, nit ñi bareewuñu nii. Ñett rek lañ fi woon, man ak Doudou Sow ak Moustapha Diop ak ñeneen. Nit ñi bareewuñu woon nii. Lii nag na ngeen xam ni Wally ci la, mais Thione Ballago Seck lu baree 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 bare ci la. Est-ce que yéen mës ngeen dem chantier? Yéen mës ngeen dem chantier? Xamu leen luy dem chantier de? Xamu leen ko? Non, xamu leen dem chantier. Xam nga ko? Non, xamu leen ko. Fii bi ñu koy tabax, Thione da doon wax bu kañ dem chantier. Boobu fii chantier la, kër gi pareegul. Ñuy jógee Liberté 3, foofu la Liberté 1, di ñëw fii chantier. Di nuyu Père Jo, jërëjëf, bon courage. Je ne pouvais, quand je viens ici, je ne peux pas ne pas me souvenir de Balago, de Thione Ballago Seck. Merci beaucoup.
Jaajëf Boubacar, le maestro, merci d'être venu. Yal na Yàlla fay la sa taxawaay, sa oyofte. Bismillah, maa ngi lay dégg, waaw.
Rek parce que li ngeen añ tey ci kër gi boo te na ngeen ko
Waxal.
Waaye da ngeen lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Saa si di nuyu sama mbokk journaliste yi ak cadreur yëpp, maa leen di jox seen wàccuwaay. Di la féliciter ci album bi nga xamante ni présenté nga ko Sénégalais yi, macha Allah, am na qualité. Mais sama question dafa bëggoon tourner ci ñaari axe rek. Benn bi muy Nga xamante ni génne nga ko ci week-end bi, mu doon clip bu nice, bu image yi am qualité, ñu ci féliciter Lourac ak équipe yëpp.
Borom téléphone.
Mais dañ ci gis début bi, xaw ma ndax déglu nga ko wala déglu nga ko, dama ci dégg benn mot boo xam ne c'est un gros mot, je sais pas ndax yow visualisé nga ko, waaw wala déet. Mais nan ngeen xoolee ba loolu échappé leen, rëcc leen, d'autant plus que yow ñëpp a lay seetaan ci àdduna? Je sais pas ba xam maa dégg bu baax wala. Mais xale bi muy introduire, naan sañse rek laay, am na moo xam si teg, c'est un gros mot.
Non, da boo déggee ma tegal la morceau bi, dafa ne: I'm a gentleman and I'm a fine, have all the time, je son, yeah. I'm a sexy boy, doucement, Yàlla ko téye ba fu ma fële ma jël ma nga ko, yeah. Metti na ci xale tegu ci temps. Où est ma gentleman, ma sexy boy, sexy boy, Wala ci àdduna say ex attanu ma, am naa doole teg ci saay-saay ama sexy boy loolu.
Xar yi ne dañoo xiif.
Waaw. Ma ñëw.
Waaw, mu ne papa ji doog, papa ji lii lay ci lay doog wax. Waaw, papa Thione, xam nga lan la xam loolu, lii laa bëggoon. Kon donc Papa Thione, gàcce ngalaam, waaye Wally Seck gàcce ngalaam, parce que il a non moom yoon bi moom moo ko xeex, moom dong du kenn. Papa ji da koo bàyyi, jaxase ko àddu, bàyyi ko, seetaan ko boobu bu gënul mel ni mu mel, parce que bu fekkoon benn enfant de gâté yooyu, est-ce que dina mel nii? Est-ce que dina mel nii? Kon donc jërëjëf Papa Thione, jërëjëf Papa Thione, jërëjëf Papa Thione, fi nga nekk yàlla la gënal fii. Jërëjëf sunu papa, jërëjëf.
Jërëjëf waay, tàccu leen sama mag ji waaye tamit.